Li ñu fi wax yépp mën nañ ko tënk ci lenn loo xamante ne lii mooy li monsieur Seck wax, muy li ngeen liggéeyee ñooñu si li mu tënk mooy développement personnel d'abord, maanaam yokk nit ñi, ku nekk ñuy nga am yokkute sa dund ba yëgal ko sa bopp. Loolu mooy développement personnel. Boo weccoo ci développement personnel nag, muy entrepreneuriat, loolu moo am importance aussi, ndax bu ñu la former aussi nga amal njariñ sa bopp, mais du doy, ndax société pour bu mën a dem, foog ñi nga xamante ne ñoom ñëpp yokku nañu, ñu boole seen doole ngir jëm kanam. Entrepreneuriat am lu am solo, mu nekk lu am solo suñu réew, surtout réew yi nga xam ne amuñu doole. Entrepreneuriat surtout si xale yi ak si jigéen ñi. Mais entrepreneuriat dafa ànd ak jàppale. Di nga laaj jumtukaay, di nga laaj financement, loolu yépp il faut que ñu jéem ci waxtaan, mu nekk suivi bi nga xamante ne bi wax nañ ko sànq, honorable député wax ko, bi ñu war a def ci formation bi ngeen def, ndax doyul rek ñu def former jigéen ñi, bàyyi leen ñu nekk di defar seen groupement. Naam, baax na ñu am ay groupement di liggéey, di am ay activités yu leen di indil xaalis, mais il faut que yooyu mu gën a jëm kanam, ñu dem ba am ay industrie, parce que jigéen ñi Sénégal yàgg nañ di liggéey, di am ay groupement, di am ay unité industrie kii yu ndaw, mais dañu war a développer jëm ci kanam ba am ay unité industrielle. Loolu mooy tax dëkk développer. Kon nag il faut que ñun ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk ci sa kàttan ak sa mën-mën, ñu jéem a jàpp ci loolu ba nga xamante ne bi équipement yooyu monsieur Seck wax, muy moulin yi, muy four à séchage yi, yooyu yëpp jigéen ñi mën ko am ak yeneen jumtukaay, ba nga xamante ne bu ëllëgee dinañ am ay unité industrielle yoo transformé produit yi nga xam ne moom lañ am ci dëkk bi. Yu bëri yoo xamante ne yi man su may tukki dama koy gis tubaab yi di ko transformé, di ko indiwaat, di ñu ko jaay. Buy bii nga xamante ne bii moom lañ am ci dëkk bi, ñoom dañ koy transformé. Da ngay dem dëkk yoo xamante ne liñ ciy def, macha Allah, sa xol day jeex, ndax fii la ñuy ñëw jël ko. Suñu karité bi, les grandes firmes yi nga xamante ne dañuy def produit de beauté, kenn defatu ci produit te defoo ci karité. Te ñun dañ koy jël rek di ko diwoo, di ko dàmpoo, c'est jéemuñu si lenn loo xamante ne li mën nañ ko def ba nga xam ne dañ ko yóbbu ci bitim réew. Kon nag jot na li nga xamante ne moom la ñu Yàlla dénk ci ay ferñeente, li ñu Yàlla dénk ci ay ressources, ñu jéem a transformer ko ba nga xamante ne dinañu amal njëriñ, mais ñu mën ko jéem a exporter, am ci xaalis, am ci ay industrie. Dëkk bu amul industrie du am liggéey. Ñu ngi jooy liggéeyu xale, mais industrie mooy tax ak service xale yi am liggéey. Il faut ñu jàpp ci loolu ba nga xamante ne bi jigéen ñi ak xale yi ñoom ñépp, ku ci nekk di nga am si loo jàpp, amal njëriñ sa bopp, amal njëriñ sa askan. Wax nañ fi affaire produit innovant. Loolu mooy tax tamit li ngay développé am njëriñ, ndax booy dem ci lenn dina am solo. Yenn saa yi nga taxaw ne: "Ah, man lii may def kat, boobu ba léegi maa koy def, lan laa ci mën a dolli pour mu gën a baax?" Loolu mooy produit innovant, ça c'est important. Cere bi dañ ko daan def niñ ko daan defee, léegi soppi na, mën nañ xalaataat di ko defaat ba nga xam ne dina gën a soppi ba foo ko présenté nit ki mën ko jënd. Transformation la bokk, aspect bu am importance la, muy emballage yeeg yooyu, ndax produit yi boo ko defaree, boo ko emballé wul nañ ko war a emballé, doo ko mun a jaay bitim réew, te du mun a rafet ci bitu ki nga xamante ne kii bëgg na ko jënd. Loolu tamit beneen formation la boo xamante ne bi aussi war nañ ko mën a indi ci mbir mi. Wax nañ aussi, madame Diène Fall wax na ko, travail de sensibilisation aussi bi ñu war a mën a def ci parents yi pour ñu xam ne lii ñu ADAPEI yi di liggéey pour xale yi la, pour njëriñu xale yi la. Loolu moom travail boobu aussi, délégué de quartier, tonton, war nañ ci mën a taxaw, muy gën a sensibiliser les parents. Honorable député, lu ñëw na fi, loolu aussi war nañu defaat, gën a defaat plaidoyer, ndax Sénégal suñu problème aussi souvent day nekk ci application loi yi. Texte yëpp am nañ ko, texte yi gën a rafet am nañ ko, mais yenn saa yi ci application bi la ñuy am. Moom vraiment dénk nañ ko honorable pour ñu gën ci taxaw. Loolu daal laa bëggoon tënk ci waxtaan bi ñu fi waxtaan. Xëy na nag am na lu ma fàtte, wande di jeexal rek ci gërëmaat tonton.
Pour la petite histoire, le Sénégal est deuxième pays mondial producteur du maïs doux. Mais lépp lu Sénégal di consommer, c'est importé.
Waaw, loolu gaa moom xam nañ ko.
Nous sommes deuxième pays
pays dans le monde. Dëgg dëgg la.
Vous allez dans YouTube, j'ai fait quatre films sur le sujet.
Sur le sujet, voilà. Dañu xamul li ñu am rek. Ñu jéem ci gëstu pour gën a mën a dem. Di jeexalee ci gërëm tonton si présidence bi ma jox tey, di ko ci gërëm bu baax, ndax vraiment honneur la ci man ma présider cérémonie bu mel nii. Tout à l'heure jéem na wax autorité bi may ku ci nekk jéem na ko tudd, mais mënuñu ko tudd. Auto yow man nga ko tudd. Waaw, autorité bi, c'est autorité de radioprotection et de sûreté nucléaire. Bu ñuy wax rajo protection, rajo ay rayonnement la, protection mooy aar, mooy dañuy aar si lépp loo xamante ne lii dafa nekk ay rayonnement. Nag moom, pour que ci wolof day xaw a jafe. Xamante ni dañ koy Voilà, téléphone portable rayonnement la.
Téléphone portable. Est-ce que nekk na danger tey pour population?
Waaw, loo gis rek danger ci na nga koy jëfandikoo la. Xam nga paaka mën nga nekk sa biir kër di nga di sa jariñoo, di si dagg say légumes, di ci togg, mais mën nga ci def safaan. Lépp ci liñ koy jëfandikoo la. Mun naa gàttal tuuti rek dugal ko ci octobre rose bi ñu nekk, ndax sa démb lañu commencé octobre rose mi nga xam ne ay campagne la ñuy def pour sensibiliser jigéen ñi si mbirum cancer du sein, ndax dafa nekk loo xamante ne lii dafa bari ci suñu réew, te vraiment war nañ ci def ay jéego ba nga xamante ne bi suñu mbokku jigéen yi dinañ def prévention. Prévention jàngal nañ leen ko, ah, mooy ni ngeen di tate seen ween yi, ah, yooyu yëpp jàngal nañ leen ko, mais ñu gën ci farlu ndax cancer la boo xam ne bi muy yóbbu ci jigéen dafa bari. Te ñun suñu autorité dafa nekk bànqaasu benn kuréel bu mag bu nekk ci àddina bi, muy Agence internationale énergie atomique. Léegi suñu liggéey fii mooy di jéem a def ba nga xamante ne bi li ñuy wax nucléaire, bu ñu ko waxee ñu ci bëri dañ koy dégg nii rek, ay affaire bombe lañ ciy déglu dégg, dañ koy xaw a ragal. Wande nucléaire ñu ngi koy dund ñun ñëpp te xamuñu ko. Boo jógee sa kër ne am na lu lay metti, nga ne maa ngi dem pour def rajo, rajo boobu ci nucléaire la bokk. Boo demee dañuy dugal sa yaram li ñuy wax rayonnement X pour maanaam xool say yax. Day mel ni rayonnement mooy mel ni lumière la rek daal, loo xamante ne rey day ñëw dugg sa yaram, day traverser sa yaram ndax doole bi mu am bi nga am da koy traverser ba dem ci yax yi. Moo tax film bi ñu lay wane yax yi rek ay feeñ, ndax moom du gis yàpp, da koy traverser. Yàpp dafa tuuti ci moom, yax yee koy arrêté. Mais nag dañ leen di wax ne di def rajo toujours baaxul. Baax na pour mën a diagnostiquer ne peut-être yax damm na wala nangam, ndax bu ñu la defaree boobu rek am na dose bu ñu dugal ci sa yaram. Ñun nag suñu kuréel ba nga xamante ne dañ ne nit ci at bi warul def tant de rajo, waroo dépasser maanaam 10 rajo wala nangam, ndax rey boobu ñu dugal sa yaram, doole bi mu am. Bu ñu ñëwee ci octobre rose bi ma doon wax nii, boo demee hôpital Dalal Jàmm wala nga dem hôpital Dantec, cancer du sein mën nañ ko faje chimiothérapie, mais léegi plus radiothérapie lañ koy faje. Radiothérapie boobu foofu la nucléaire bi nekk. Dafa am ay li ñuy wax source radioactive, dañ koy jënd loo xamante Sénégal bitim réew la koy jënd indi ko. Bu ñu ñëwee moom la ñuy dugal ci yaramu jigéen ñi, bu duggee fa mu fekk cellule cancéreuse daf koy rey ndax doole bi mu am. Source yooyu nag ñun suñu liggéey mooy ne man su ma signéwul hôpital du am source. Bu jëlee bu médecin demoon fii Ba bitim réew na dafa bëgg a jënd source yooyu, dañ koy laaj signature autorité radioprotection bu Sénégal, ndax ñun dañu war di dem ci hôpitaux yi di saytu ñi nga xamante ne ñi ñooy faj di jëfandikoo source yooyu, nan lañ koy defee, ndax jaarale nañ ko ci yoon. Loolu mooy suñu liggéey ci tënk. Xëy na peut-être mën nañ beneen yoon am beneen waxtaan buñ ci def, ndaxte rayonnement boobu, doole bi mu am, mën nañ ko sax utiliser. Xam nga four séchage yi muy wax noonu, solaire la, c'est sécher produit yi, mais aussi pour rey bactéries yi nekk ci biir. Mën nañ am li ñuy wax irradiateur. Dëkk yi ci àddina moom la ñuy utiliser. Boo gisee pombiteer biy jógee ci yenn réew bi di ñëw fii Sénégal di fi yàgg te du yàqu, dañ koy irradier. Rayonnement moom la ñuy teg ci pombiteer bi pour rey bactéries yi nekk ci biir, ba nga xamante ni dina diir bi dina gën a yàgg ba du gaaw a yàqu. Sénégal mun nañ am loolu, soble beeg mànga yeeg yi yàqu yépp, ah yéet yi ngeen bëgg kii ak yépp, pour mën ko conserver, mun nañ ko utiliser. Nucléaire am na njëriñ foofu, am na njëriñ yu bari yoo xamante ne yi nit ñi xamuñu ko. Xëy na peut-être beneen yoon sa tonton mën nañ ci ñëw, ah ñu gën ci waxtaan, waaw. D'accord. Ouais, après, je ferai ça tout à l'heure après. Vous me prenez après pour cérémonie bi kii, parce qu'il demande le
Voilà, léegi
président de la
Ayca, rafet na. Waa presse yéen it jaar. Waaw, merci. Ñu tey ko noonu. Voilà. Madame Bathily, yaay madame Bathily. Xuloo moom rek. Effort. Ndoye Maani, madame Ndoye, lébu bu mag, noonu laa koy wax. Ver jàpp naa. Noonu la seet. Waaw, tax dañuy wax risque def lu saf si soos soos la. Ma nee na ko billaay, foo daanoo ma daanoo ko. Noonu la. Ab ànd day sincère. Bu doxee nga dox, bu taxawee nga taxaw.
Tëddee nga tëdd.
Loolu la sëñ Saliou waxoon daaw. Nee na ma del wax ministre. Man nga Ismaïla, mu ne ma del wax ministre.
Madame la ministre, Jërëjëf.
Man nga Ismaïla day sama xarit.
Suñu terrain
Sa ànd bi ak moom sincère. Yàgg na. Ragal féete day xañ.
Il a été ambassadeur du Sénégal en Iran. Foofu la xamee madame Aram Faye Boye, foofu lañ daje. Loolu te ñoo foofu la ñuy door a xamee. Iran, Iran.
Ba ma demee Iran rek, bi demoon naa Iran.
Waaw, ci voilà. Famille bu leen neexoon ngeen di dóorante.
Waa, rafet na.
Waaw.
Barke yonent bi.
Ah, bokk na ak baay. Bokk nekk na ku yeewu mën naa borom Rufisque. Kontaan nañ ci moom. Ay Mbay Seef di xaar Mbay Seef mu ñëw école bi ñu publicité ko ci Rio TV. Waaw, te ngay jigéen boo gis.
Man de dinaa ko publicité.
Waaw.
Jaayu ma ko, able ma ko, leble ma ko.
Jërëjëf.
Nga ñëw na jël relève bi.
Jërëjëf. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Super. Ndeysaan. Vraiment merci. Voilà, rien à dire. Merci à tout le monde.
Maa ko naan wayli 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 wayli.
Lii moom la naar yi di
Maa la koy wax.
Voilà, léegi.
Bu lay gërëm noonu la lay def, danaan
léegi.
Fay ci tàccuwaay. Waaw waaw. Waaw.
Neex na de.
Ay, jërëjëf.
Wali Sène, Ndeye Diène Fall, Khady Ngone Seck, Mame Ngone Diagne, Hamza Diallo.
Voilà, merci. Ñooñu ñu woo ñëpp nañu.
Rosalie Sagna. Ngoné Ndoye. Mame Lena Ndiaye. Yaay Kula Ndour. Jatu Wali Sène. Adi Ngone Seck. Mame Ngone Diagne.
Voilà, ñu jàkkaarloog caméra bi tuuti. Yow it ñu ngi lay nuyu di la dégg waat. Je te suis de loin, mais je t'admire bien. Yàlla ci jàmm yàgg, mu ngi rafet.